أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله المتفرد بالوحداني الموصوف بالأحدية، سبحانه جل عن المعين والأمثال. أحمده وأمجده وأشكره على ما من من النعم الباهرة والعطايا الفاخرة، سبحانه وتعالى عما يشركون. وصلى الله وسلم على المبعوث ولم يبعث إلا رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، سيد الأنبياء والمرسلين، خائد الغر المحجلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد خير خلق الله وصفوة خلقه ومجتبى، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki julliti, mbokki doomi ndey yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, di leen ndokkeel, di leen ziyaara ci weer wu tedd wu sell wii ñu nekk, di weeru rabiul awal, nga xam ne sangu-sang yi xarnul quruuni, sayyidina wa habibina wa mawlana Muhammadin salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ca la gane woon àddina ca Makkatal Mukarram. Nga xam ni feet gënu koo rëy, guddi gënu koo màgg, weer wi mbég la, bis bi mbég la, waaw, at ma sax mbég la. Sallallahu alayhi wa sallama, sangu nit ak jinne, ca la gane woon àddina, di weer wu tedd. Ñu ngi leen ci ndokkee, di leen ci ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal ci yërmandeem ju yaatu. Ñu ñëw rek fas yéene def nañu daan def année bu jot, bu anniversaire am bi jubsee, waaw, ñu barkeelu ci, waaw, ci lu dul benn puukare wala lu dul benn ngistal, waaw. Fas yéene cee barkeelu rek. Ñaari at yële jàll waxoon nañ leen naka la ñuy gàmmoo, waxoon nañ leen lu tax gàmmu di sunna, waaw, bidaa la, waaye bidaa mustaxsana la, bu ñu rafet, bidaa bu rafet la, waaw, ci ñi ko gëm, waaw, doo ci jële lu dul yiwu àddina ak yiwu àllaaxira, waaw. Waxoon nañ leen ko, waxoon nañ leen nan la ñuy soppee yonent bi salawaatullahi alayhi wa sallama. Sopp du rek toog naan sopp naa ko, fu ñu ko tuddee nga jóg fettasu, waaye sopp dafay ànd ak jëf, waaw. Walaysa nafun ala xubbin bila amalin, waaye wa taabian sunnatal muxtaari taxtanimi, waaw. Waxoon nañ leen ko naka lañ koy soppe moom sallallahu alayhi wa sallama. Ren nag ñu bëgg a barkeeloo ci moom, ndax moom géej la gudul jeex, waaw, da nga cay tàng tuuti rek, waaw, baa loo ca wax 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 it da ngay wax ba xotteeku rek, waaye day mel ni rek puso boo jël capp ko ci géej génnewaat ko, loola nga cay génne, loola rek nga xam ca moom. Yàlla rek tabaraka wa taala moo xam kan mooy yonent bi salawatullahi alayhi wa sallam, waaw. Kon ñu fas yéene barkeelu rek dugg ci yonent bi nag salawatullahi alayhi wa sallam, dundam, waaw, tàmbalee ko ca leer ga nag, comme na ko maam Maodo defee. Gaa ñi dañoo jël juddu ga bind ci, ñii jund, ñii jël xare ya bind ci, waaw, ñii jël gàddaay ga bind ci, ñii jël jabar ya ak doom ya bind ci, waaye Maodo moom tënku ko rek ci ñetti Muhammad, ni ñetti Muhammad rek a am: Muhammadul Nuur ba mu nekkee leer, Muhammadul Insaan ba mu nekkee nit, ak Muhammadul Rasulullah ba ko Yàlla yónnee, ak la ca xew yépp Maodo nettali na ko, waaw. Kon insha Allahu taala ñu war a barkeeloo ren ci leer gi, waaw, ci sunu kem kattan rek, waaw, ci sunu kem kattan ak kem li ñu ci fortaatus néew, waaw. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, ku ne dégg na ni, ku ne xam na ni ci leeram la ñu bindee, ci leeram la ñu bindee ñépp, waaw. Suñu mag ñi wax ñu ko nag, waaw, mboolem mag ñi way ko ci seen xasaayid yi, waaw. Waaye loolu yépp nag jëlewuñ ko fenn, tibbewuñu ko fenn lu dul ci yonant bi salawatullahi alayhi wa sallama. Fabriqué wuñu ko, inventé wuñu ko, waaw, lépp sunna la, lépp yonant bee ko wax salawatullahi alayhi wa sallama, ñu nettali ñu ko ñoom suñu mag ñu baax ñi, waaw. Yàlla nañu leen Yàlla fayal ci barke yonant bi salawatullahi alayhi wa sallama, waaw. Moo tax Yonent bi salawaatullahi alayhi wa sallama ci moom la ñépp meññe. Waaw, moom meññi ñépp, moom yonent bi salawaatullahi alayhi wa sallama. Xadisul qudsi yi ñëw na. Xadisul qudsi yi mooy xadis yi nga xam ni Yàlla tabaraka wa taala ci boppam mooy wax ni lan: kuntu kanzan maxfiya lam uraf, man Yàlla tabaraka wa taala, fa ahbabtu an uraf de, fa xalaqtu xalqan li kay uraf, waaye fa bi arafuuni de. Waaw, Yàlla ni tabaraka wa taala, man daal trésor bu caché wu laa woon, man Yàlla trésor bu nëbbu laa woon, man Yàlla tabaraka wa taala, kenn xamut ma woon, man Yàlla kot rek kese. Waaw, ci sama ahadiyatu gi, kennam googu nga xam ni kenn fekkut ko ca ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla kott rek kese, namm nag ñu xam ko. Waaw, kenn xamut ko woon, mu namm ñu xam ko. Fa ahbabtu an uraf, man Yàlla, Yàlla ni man maa namm ñu xam ma. Waaw, xam lan ci man? Xam mboolem sifaatam yi, mboolem meloom yi, moom Yàlla tabaraka wa taala, yi mu ñuy nettali. Xam ni moom kat ku baax la, moom Yàlla, xam ni maa baax, maa mën a yërëm, maa bari yërmande, man Yàlla. Waaw, xam ni maa mën a wërsëgalaate, xam ni man Yàlla maa yaatu, man Yàlla maa am yërmande, man Yàlla maa ñeewant samay jaam. Waaw, Yàlla moomee bëgg ñu xam loola ci moom, bëgg ñu xam ay meloom, bëgg ñu xam mooy kan moom Yàlla tabaraka wa taala, bëgg ñu xam màggaayam moom Yàlla tabaraka wa taala. Fa xalaqtu xalqan, Yàlla nag bind ab mbindeef. Waaw, mbindeef mooma nag mooy sayyiduna wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin salawatullahi alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mu bind yonent bi salawatullahi alayhi wa sallama ci leer, séqee ci leeram moom Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni: ana min Allahi wal muminuuna minni. Waaw, nee na kat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Yàlla la bàyyeekoo de, ci Yàlla la soqeekoo. Yàlla ci boppam moo tibb ci leeram, bind leeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ci leeram googa nag moom yonent bi ci lañ amalee mboolem lu Yàlla amal, muy lawx, muy xalam, muy kursi ak lu mën a doon, ci la ko Yàlla amale. Loolu yépp nag waxuñu ko ngir fabriquer, suñu mag ñi waxuñu ko ngir fabriquer, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko saxal. Waaw, seetal kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy awwalu abidin, mooy ki njëkk a jaamu Yàlla. Waaw, dinañ ci ñëw ci formation ya mu def ci leer gi laay wax de. Waaw, fa mu jaar, géej ya mu xuus, yooyu yépp incha Allah dinañ ci ñëw ci leer gi. Waaw, kon kenn xamut Yàlla ci ahadiyatoom gu kawe gi. Waaw, Yàlla ci kennam googu nga xam ne moom kott rek kese fi ne woon, ba mu yàgg mu bind mbindeef. Mbindeef moomu mooy Seydina Muhammad. Kon moom rek moo fekk Yàlla ci ahadiyatoom gu kawe gi. Waaw, kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu kawe ñëpp, moo tax mu sut ñëpp, moo tax mu gën ñëpp moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam toog na bi bis wax ak Omar de, ni ko: atadri man ana? Waaw, ni ko yow Omar, est-ce que xam nga, Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu, ni ko est-ce que xam nga maay kan yow Omar? Waaw, Omar ni ko Yàlla ak yonent de ñoo ko xam. Waaw, kon nag xamal ma yow yonent bi salawatullahi alayhi wa sallama. Waaw, yonent ni ko sallallahu alayhi wa sallama: ana alladi xalaqa Allahu qabla kulli shay. Waaw, Omar, man daal man la Yàlla njëkk a bind balaa dara di am. Waaw, seetal loolu. Waaw, ni ko ba ma Yàlla di bind kat, waaw, man yonent bi salawaatullahi alayhi wa sallama, ba ma Yàlla di bind booba kursi yu amul, booba xalam amul, yooyu ngay dégg yépp si chaise Yàlla ba, arasham ga, tronam bu màgg ba moom Yàlla tabaraka wa taala, loolu yépp amul woon. Ci leeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu leen bindee ñoom ñépp ak ñun ñii itamit. Waaw, ak lépp lu Yàlla amal tabaraka wa taala. Kon mooy awalu abidin, mooy ki ñu njëkk a bind moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax Jaabir ibn Abdullah bis laaj na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yow yonent, waay waay, lan la sa borom njëkk a bind balaa dara? Yonent tontu ko ni ko: inna Allaha taala xalaqa qabla kulli shay nuuru nabiyik. Waaw, ni ko Yàlla kat bala laataa moo bind dara, li mu njëkk a amal mooy sa leerug yonent bi de. Waaw, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat booba walam yakun fi dalika al waqtu lawxun wala qalamun wala jannatun wala naarun wala malakun wala samaun wala ardun wala shamsun wala qamarun wala jinnun wala insiyun. Waaw, wallahi ndeysaan. Waaw, ni ko yow Jaabir, te kat Yàlla sama leer la njëkk a bind. Waaw.
Ci leer googu la amalee lépp. Te ba mu may bind booba, lawxa amul de, maanaam àlluway Yàlla ja, waaw, lawxul mahfuz amul woon booba, xalam amul, plume Yàlla ba amul booba, aljanna kenn bindu ko booba, safara kenn bindu ko booba, kenn bindul malaaka yi booba, kenn bindul asamaan booba, kenn bindul suuf booba, kenn bindul jant booba, kenn bindul weer booba, kenn bindul jinne booba, kenn bindul nit. Waaw, sallallahu alayhi wa sallama. Waaw, kon moom moo waral ñu amal lépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, pour wane rek hadis yi ma indi yépp, pour wane rek ni suñu mag ñi fabriqué wuñ dara, lépp lu ñu indi rek ci yonent bi lañ ko teg sallallahu alayhi wa sallama. Waaw, Abi Hurayra nettali nañu ni yonent sallallahu alayhi wa sallama dafa laaj Jibril ni ko: Jibril, kañ nga juddu? Waaw, Jibril ni ko: Takkuma ko nag, waaye daal xam naa ni am na benn biddéew bu ma ko bu fenkee, waaw, bala moo fenkaat dina am 70 000 ans, 70,000 at. Waaw, biddéew booba man Jibril gis naa ko 72 000 ans. Waaw, gis naa ko 70,000 at ak ñaar, man Jibril alayhi salaam. Waaw, yonent ni ko: Maa ngi lay waatal de yow Jibril, maa ngi lay waatal ci màggug Yàlla gi. Waaw, ni la biddiw booba man mii la, man yonent bi salawatullahi alayhi wa sallam, ngir wane rek ni ba yonent bi di am sallallahu alayhi wa sallam booba dara amul. Jibril, xatta Jibril alayhi salaam, xatta malaaka yi, xatta aljanna, xatta safara, xatta law, xatta mahfuz, sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk ci lu Yàlla amal sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu mag ñi ci seenu mbaax génneel nu yooyu yépp, wan ñu ko nag. Waaw, moo tax Maam Maodo ni: wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami. Waaw, ni daal Yàlla tabaraka wa taala ba mu nammee bind jaam yi, ba mu nammee ñu xam ko comme ni ma ko waxee ci ginnaaw, ca la siqee ci leeram moom Yàlla tabaraka wa taala bind leeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy aji tudd xam ji. Waaw, ni innal awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami. Waaw, monde yi ngay dégg yépp, waaw, yeneen planète yeeg lépp loo gis Yàlla bind ko, étoile yeeg lépp, waaw, ñi ngi leere, ñi ngi amee seen leer googu ci leeru sayyidina Muhammad, ndax ci leeram lañu bindee lépp. Waaw, innal awalima aaliha wa saafilaha, yi kawe yeeg yu suufe yi yépp, monde yi, ashiatun talaat min afdali nasami, ñooñu ñëpp ñi ngi bàyyeekoo ay bàngaas lañu yoo xam ne dañoo bàyyeekoo ci gën ji mindeef te mooy sallallahu alayhi wa sallama. Wa alama allahu, waaw, haadina nubuwatahu wa kaana adamu bayna nafsi wa nasami. Waaw, cey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax beneen mag tëll fële bàyyi ni nuuruhu awalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Waaw, feelu maam Maodo fële ci wa innahu id arada allahu nashatana. Waaw, ni Yàlla ba mu namee bind jaam yi la siqee ci leeram bind leeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon mooy leer gi njëkk. Moo tax bàyyi ni nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Waaw, ni leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leer gi Yàlla njëkk a amal, awwalul wujudi mooy li njëkk a am. Waaw, cik am moom leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom daal leer googu di sallallahu alayhi wa sallama aslul usul mooy cosaanal cosaan yi. Waaw, kon ci moom la lépp baxee ko, ci moom la lépp di ay bàngaas la def, cham si jóge ca am ca leeram, ñun nit ñi ñu am ci suñuy leer, bind ci asamaan ak suuf, bind ci kursi, bind ci xalam, lépp lu Yàlla amal rek ci loolu la ko amale moom Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax maam Maodo wëlbati ko waxaat fële ca nuuniya ba ni nabiyun kaana qabla al kawni nuura fa jaanin qabla waxyin kulla diini. Waaw, mag ñi ñoo mën a way. Waaw, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la njëkk muy nekk nit. Waaw, la njëkk sax ñun ñii ñuy nekk. Waaw, la njëkk doomu aadama yi nekk, wala la njëkk li Yàlla di amal lépp, nabiyun moom yonent sallallahu alayhi wa sallama booba leer la woon sallallahu alayhi wa sallama. Takat fa jaanin qabla wahyin kulla diini de. Waaw, moom daal yonent bi aji witt la woon Amoon na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama qabla waxyin, la njëkk sax ñu koy yónni, la njëkk muy doon yonent, kulla diini gépp ak sàmm. Waaw, sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax maam Maodo wax ni wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu. Waaw, ni Yàlla kat tabaraka wa taala bindul dara lu mooy rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bindul dara ngir boppam moom Yàlla, dafa bind lépp ngir sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mooy ki tax ñu bind ñu. Sëñ Mansour si borom daara ji daan wax ni foo jëm Tiwaawan damay màggali ki tax ñu bind ñu. Waaw, ki tax ñu bind ñu nag ngir lan? Ngir cofeel gu Yàlla am ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy habibullah. Waaw, wa huwa habibu. Waaw, mooy soppeem. Waaw, moo tax mu raw ñëpp, moo tax mu gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon wa awjada baaqil xalqi taadima xubbihi alayhi taxiyatul ilahi tabibu, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ngir màggal cofeelam moo tax Yàlla rek, ngir màggal cofeelam ci yonent bi moo tax rek mu bind lépp lu mu bind moom Yàlla tabaraka wa taala. Waaw, kon loolu leer na. Waaw, moo tax beneen waykat, waykatu arab, way ko way wu yéeme moom it. Waaw, ni anta allazi lawlaaka maa xuliqa mru'un. Waaw, kalla wala xuliqa alwara lawlaaka. Waaw, ni ko daal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lawlaaka cey budul woon yow. Waaw, Yàlla du bind dara, maa xuliqa mru'un. Waaw, kalla déedéet, kon Yàlla du bind dara. Waaw, maa xuliqal wara lawlaaka, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te kat xasiida boobu bu doy waar la. Sama benn mbokk doon ma ko nettali ni moom dafa bind xasiida bi ba noppi, ni su xëyee suba jàngi ko ca rawdu yonent bi salawatullahi alayhi wa sallama. Ba mu demee ci suba si di ko jàngi, fekk gardien bay garde rawdu bi, moom di ko jàng moom, te fekk moom kot moo xam la mu bindoon ak Yàlla tabaraka wa taala. Waaw, gardien ba nag di ko récité. Waaw, mu ni ko waaye yow foo xamee way wii? Waaw, mu ni ko kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu ngir rafet gu way wi rafet ak nangul gum ko nangul way wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu gardien bi, jàngal ko baat yooya, mu xëy di ko way. Waaw, seetal loolu. Waaw, moo tax tabaarakallahu yonent sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom. Moo tax maam Maodo ni wa a'lama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wan nasami. Waaw, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba muy xam Yàlla ci boppam xamal na ko ak nubuwaam. Waaw, Yàlla xamal na ko ni ko moom kat yonent la. Waaw, te booba leer la. Waaw, booba leer la, waaye booba kañ la? Wa kaana aadamu bayna nafsi wan nasami. Waaw, booba aadama ci boppam Yàlla nga koy mooñ ca ban ba ak ndox ma. Waaw, kon loolu moo lay wane ni rek aadama mooy abul bashar, di bàyyi mbindeef yépp. Waaw, njëkk ci mbindeef yépp, waaye la njëkk loola sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk. Te sax nag sujjoot gañ ko doon sujjootal, wa id qaala rabbuka lil malaikati usjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min alkafirin. Waaw, sujjoot googa sax nag ba iblis bañ, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ doon sujjootal. Leeram gi doon melxati ci maam aadama, moom lañ doon sujjootal. Ba tax na yooyu digganteem ak yonent yi, insha allahu suñu yeneen i waxtaan dinañ ci ñëw. Waaw, fi mu jaar ak yonent yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lu tax mu gën leen ñoom ñëpp, lu tax mu gën ñëpp. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom yu rafet. Waaw, kon moo tax ba muy xam ni moom yonent la, booba aadama ma nga ca diggante ban baak ndox ma sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu bàyyi ci xel, di ko fàttali sama bopp, di leen ko fàttali, di ziyaar ñëpp, di leen baalu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.